Produit yëpp ci fu mu toll nii doy na, muy su produit surtout yi nga xamante ne moo nekkoon problème fan yële, moo nekkoon oignon bi. Oignon bi am nañ lu tolloo 25 000 tonnes boo xamante ne mu ngi ci fii Sénégal. Donc boo xoolee ci pour màggal bi, liñ ci soxla mu ngi nekk 3000 tonnes. Donc am nañu quantité bu doy te commerçant yi ñu ngi dem jëndi et donc amul benn jafe-jafe. En tout cas, ministère du Commerce mu ngi nekk toujours seen wet. Képp ku ci mëntul am jafe-jafe rek, ñu gunge la ba nga xamante ne li nga soxla dina mën a agsi. Matuwaay bi ci njëkk, parce que suñu beneen mission bi justement moom mooy fexe ba njëg yi aussi yomb. Donc suñu mission bi bu njëkk mooy fexe ba marché bi déjà mu nekk bien approvisionné, ndax bu produit bëriyee ci marché bi rek, prix du yokk. Maintenant, ñi nga xamante ne yokku nañu prix te mu nekk ci produit yoo xamante ne fixé nañu seen prix, dañuy sanction bi dana gën a métti. Te loolu service yi vraiment doggu nañu ci. Képp koo xamante ne wàcc nga yoon ci lu jëm ci prix yi, sanction bi nga xamante ne moom lañ lay teg dina nekk sanction bu diis. Di fàttali rek ni troisième mission ministère du Commerce moom mooy fexe ba protéger pouvoir d'achat consommateur. Ciment nag mu nekk loo xamante ne lu ñor consommateur sénégalais la. Ñu gis ni ci marché bi prix am na yenn niveau yu mu àgg, te pourtant ci 2019 dañoo bloqué prix ex usine. Donc depuis 2019 si cimentier yi ñoom amul lenn lu ñu yokk ci li nga xam dañ koy jaay ñii di quincaillier yi. Waaye xam nga, bu ñu demee ba am ay jafe-jafe ak marché international bi, ñenn ñi arrêté lu ñuy produire, kon quantité bi nga xamante ne moom mooy nekk ci marché bi dafay daal di commencer wàññeeku. Bu wàññeekoo nag, prix day yokk. Donc finalement industriel bi yokkul, consommateur bi amul prix yoo xamante ne dafa nekk yu yomb. Ki nekk seen diggante moom mooy intermédiaire yi, ñoom ñoo absorbé marge de trop bi. Kon tey jii bi ñu xoolee, dañu ne dañuy réajuster prix bi nga xamante ne moom mooy prix industriel bi. Bu ko defee quantité bi gën ciment bu gën a bari nekk ci marché bi, te loolu dafay tax consommateur bi non seulement dina am quantité bu bari ci marché bi, waaye tamit dina profiter ci prix yi, ndax bu quantité yi bëree rek ak concurrence bii di am ci diggante industriel yi rek, prix yi day wàcc, te loolu moom mooy arranger consommateur.